Samedi la mariage bi.
Dimanche le 7.
Dimanche, ah.
Dimanche.
Donc sunu xarit bi mooy ndayele bi. Coura Macky.
Coura Macky.
Gis nañu mu taxaw taxawaayu ndayele, taxawaayu bàjjan, taxawaayu lépp ah. Waaw, xale bi mel ni tubaar fakàlla ku rafle bàjjan, waaye nag bàjjanam yi am na ci kenn koo xam ne amoon na ak yaay ji problème. Kooku doom ji dañuy wax ne dafa divorcé, mais ñu ne dañ koy nëbbu ci période bii ndax bëgguñu koo fësal, ndax période bii bu ñu ko fësalee ci période bii dina xaw a doy waar.
Ba mu xam lan laa lay tontu foofu.
Waaw, parce que ñaari doom yi ñoo jote woon.
Waaw Ñoo jote woon. Te kii bu tollee ci am jëkkër, kee toll ci divorce, day garaaw.
Xam nga foofu lan laa Xam nga lan laay tontu foofu. Sama maam moo daan wax naan fen du am 30 ans.
Dëgg la.
Biir mënta nëbbu. Sëy mënta nëbbu. Li koy firndeel, yaa ngi fàttali ko Racky Aïdara ba ñaan takk nañ ko, ñëpp naan ku ko takk. Racky ba mu sonnee avoué na ne ko Doro Gueye ko takk. Te kenn waxu ko mu avoué. Ana mu tey nekkul di wujjee lu neex. Tey bu fekkee comme li ngay wax doomu Aby Ndour dafa tas, ñaanaluñ ko keke ña kenn ñaanalu ko, parce que gis nañ complicité bi nga xamante ne am na ko ak yaayam. Li koy firndeel bi seen coow bi amee entre famille, kee dafa taxaw, ku ci nekk rek da ngay défendre sa yaay, parce que yaay dafa sax ci xol. Tey ku nekk doo bëgg kenn laal sa yaay. Mu nekk lu am solo loo xamante ne tey jii nii am na. Tey bu fekkee tas boobu tamit am na, kenn xamul, ñuy ñaan Yàlla ñu juboowaat, parce que tey ñaar ñi génn ba lawatante tey ba sëy am ca, yaakaar naa ne njaboot gu barkeel ak sëy bu neex moo tax ñu sëy. Amaana bu dul woon leneen sëy du ci am. Waaye gis nga kaaw xew boobu, ñu bari dañu xamul na nag l'histoire de Coura Macky et Viviane du tey. Coura sax da koy wax, Coura Macky day wax relation ak Viviane fu mu toog. Lu yàgg la, mën nañu est-ce que jiituwul juddu Zeyna. Kon tey xam nga tey si ñun jigéen bu ñu takk sa doom, tey yaay ji mën nga xool ñi nga xamante ne seen nitu démb lañ, wala ki nga xamante ne tey sa doom da ko takkoon bi mu nekkee xale, nga ndayale ko ko. Lu ci en général foofay ndayale. Tey Viviane mën na ndayale Zeyna jabaru Bouba Ndour. Tu sais pourquoi? Tantam la, yaayam la. Jabaru Bouba Ndour.
Lu tax defu ko?
Ça peut-être ça dépend, mën na ko def, parce que bi Viviane nanguwee waru gar bi rek dafa andi polémique. En général waru gar bu ñëwee bàjjen day toog. Parce que naan bàjjen ay baay, bàjjen day toog, nijaay toog, ñi andi war gi toog. Ñi nga xamante ne tey jii ne kat bu ñu ne ana ay mbokk diw, ñu ne mi ngi nii. Mais tamit bu ñu fàtte ni Zeyna yaayam la nekkal. Zeyna ak Viviane H24 bu koy firndeel abaa bi mu ko ne bu Zeyna sëy jee nooy def. Kon xam nga tey nekk na xew boo xamante ne man pour man dañoo war a teg lépp ci suuf, parce que bi coow li amee, bu ngeen fàttalikoo, amoon na benn interview bu ñu jëloon Youssou Ndour, su ma juumul IGFM, ba mu ciy waxte ay kàddu ne def naa ci li ma ci war a def en tant que kilifa, wax naa ci ak ñi ma ci war a wax, woo naa Aby Ndour. Tey Aby Ndour, Bouba Ndour, Ndiaga Ndour du ñu nëbbu, parce que ñoo bokk seen benn géño, ñoo bokk ndey ak baay. Viviane sëyaan kese la woon, waaye itam deret jarax na, ndax am na fa góor, am na fa jigéen. Mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba Ngoone ak Abi du ñu doon bàjjan.
Ah.
Mënuñoo wax a wax a wax ba du ñu am cër.
Ak Seynabou keneen.
Waaw, keneen, voilà, ak ñi ma xam ak ñi ma xamut.
Mais bàjjan nag ak doom ji ko faale aussi.
Waaw, mais man xam nga man tey en personne man xam nga lan laa gisoon balaa dimanche, bu dee balu ak am na ci Zeyna moo xale, mooy xale mu balu xew mi neex, ñu def ko en famille. Xam nga lu tax Sénégal ñëpp a ngi xaar dimanche xew bi nu mu nar a demee. Ndax Aby Ndour dina ñëw, ndax Ngone Ndour dina ñëw, ba ñoo ko ba instant bi xew mi dañ cee def code pour la presse. Presse bi ñun instant yi ñi ngi wër xew mi fan la. Mais koo xam naan dégg naa dama cee def code, dégg naa démb def na enterrement de jeune fille, dégg naa li, dégg naa ngeen, parce que mayuñu accès presse, parce que xam nañ ne presse bu ñu ñëwee ci xew bi duñ ci ñëw nee. Tey dafa gënoon yell, dafa gënoon rafet ba 10 millions yu ñëwee ak deux parures en or, bàjjanam yi toog, dafa rafetoon boog ci lu rafet. Xam nga tey nit day xool lu rafet nga koy wax, ndax xoolu ñaanuñu Yàlla xool safaan di ko wax. Mais dafa rafetoon, ay bàjjan toog, yaay toog, papa sax garaawul, géwél toog, nga teg faatu géwél teg keneen, mu nekk lu rafet. Parce que tey coow li xas na jug tey jii, amaana tey je dis ba mën naa ne sax famille, belle famille Zeyna peut-être yëg nañ coow li, parce que nekkul woon coow lu ndaw, parce que nekkoon na coow lu yaay ak doom fii, camp B ak camp B. Bu Viviane man bi muy tontu, man j'étais présente ci la amoon benn trophée depuis États-Unis. Donc bi mu ñëwee ñu ànd ak moom benn restaurant de la place, dafa tontu. Mais ni mu tontoo da ngay xam ne Viviane mi ngi tontu. Ku dégg wax nag.
Kon tey jii nii dañoo war a defaraat lépp mu rafet, parce que Zeyna bi muy inauguré boutique am bi, jabaru Bouba Ndour mi ngi fa. Ba mu ñëwee, Viviane da ko accueillir.
Ndeysaan.
Ndax Viviane bi mu jabaru Bouba Ndour bi mu ñëwee, Viviane da ko accueillir, teg ko place am bi muy inauguré kiwam bi, salon de coiffure am bi. Mu nekk acte bu rafet, kooku yell nañu jox ko nday.
Mais Buuba kenn accueillir ko jour boobu de.
Mais boo xoolee bàjjen bu dee sëyi, bàjjen yu muur mooy yóbbu. Buy sëyi, bàjjen mooy muur, mooy yóbbu mu sëyi. Mais nag am naa yaakaar ni dina ratax, parce que askanu Sénégal moom ñëpp dimanche la ñuy xaar.
Mais depuis boobu ba tey coow li mi ngi am ba tey, gisuñu ñu def benn démarche.
Est-ce que nekkul dañuy xaar dimanche?
Am na loo xam ne bu amee dimanche dootul safe de.
Waaw, mais nag Bamba, daf ci am loo xamante ni nag tamit ci biir kër gi lañ koy lijjantee. Li la kii wax ne nañ
Waaw.
Ah.
bàyyi ba dimanche.
Waaw.
Fi mu toll ñi ngi koy démarché nañ ko, démarché wuñ ko moom nit mënagu koo xam. Dimanche la ñuy xam ba xam démarché nañ ko, si les bàjjen seront présentes ou pas. Loolu moom dimanche lañ koy xam, comprendre nga? Donc le problème nag mooy nañu bàyyi ba dimanche man moom.
Ah mais Alaaji
Te man am naa njort gu rafet ni sax loolu dox nañ ko. Xam nga boo xoolee ñoom ku ci nekk da nga dëkk ñu en famille.
Non man.
Ay retrouvailles familiales la ñuy def, tabaski, korité ak genre yooyu noonu. Mais boo xoolee ku nekk yaa ngi sa kër, Zeyna mi ngi yaayam, mais am naa yaqin ni parce que tey jii mënuñoo takk Zeyna te ñooñ duñu ñëw. Rafetul.
buubaay maye.
Waaw.
Bu bàyyi maye moom.
Bu ko ne Yuusu sax bu ko neexee maye, Njaga bu ko neexee maye.
Non, ki mu ko bàyyileel mooy
Voilà.
Waaw, ça dépend, waaw.
maye, xaw ma ku mu ko bàyyileel.
Waaw, njaga en fait góor ñi amuñu problème, jigéen ñi la ñuy wax est-ce que dinañ fa nekkam déet, parce que jigéen itam bëggul ku ko tuutal, jigéen dafa bëgg ku ko joxub cëram
Waaw, ñoom ñëpp mën nañ nekk baay.
Dëgg la.
ci bi bés yu mel noonu. Su ma leeree ne su ma demee fee dañ may tuutal ma.
Xam nga li ma waxoon keroog laa ciy waxtaanaat, laa ciy waxaat. Keroog dama ci wax ngóone ak ci jàpp ma sot sotoo ma. Comprendre nga? Bon, li ma ciy waxaat mooy pour man c'est pas à Viviane moo war a dem pour bàjjen yi ñëw ci xew mi. Viviane ñi mu bokkal mooy ñi sant Chidid. Li ko boole woon ci famille Ndourène mooy sëy. Waaye famille Ndourène dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci biir te ñooñu deret moo leen boole Buuba. Comprendre nga? Muy ay bàjjenu Zeyna. Ñooñu j'espère que ni Buuba moo leen waroon a mettre au courant que ni seen doom ji dañ koy may.
Yow Alaaji, est-ce que gisoo dara par exemple?
Mais Alaaji, loolu kenn du ko médiatiser, loolu dalee leer ni am na.
Kon d'accord, kon nag elles seront présentes, man nag gëm naa ne dinañ ñëw.
Loolu kenn du ko médiatiser. Non, loolu kenn du ko médiatiser.
Est-ce que gisoo dara par exemple? Vivi bi tey, merci, jërëjëf Yaami Guèye, Fat Fall Ballago, Ndella Fashion. Est-ce que gisoo dara par exemple? Buuba am na droit wala Ibu ne ñu bàyyi la diw, nga ne sama kër laay mayee, ci kër gi laay mayee, nga woo say mbokk maye, nga pare ci ñoom, après kenn du leen gis kër Viviane.
Waaw.
Loolu mën naa nekk.
Pour rafetal.
Yàgg ngaa dégg, non non non, yàgg pour bañ ay kii
Non, maye ak xew bokkul de.
ay tappalikoo.
Xam nga maye affaire góor la, góor ñaa fay daje.
Waaw, mais nga ne xam
Mais xew ba mën naa, xam nga mën nañoo maye Sangalkam, ñu xewee Thiès wala ñu xewee Ndar.
Xew bi sax ñoom bu fekkee am nañ benn retrouvaille familiale, bu leen neexee ñu yóbbu ko foofu.
Xew bi jigéen ñaa fay dem. Takk ga maye ga góor ñaa fay dem, foofu moom rëcc mënu fa am.
xalaa takkaguma.
Léegi rek incha allah.
Alors loolu mën naa nekk, ah loolu mën naa nekk, mën nañu, mais bon, góor ñi moom dinañ dajaloo ñoom ñëpp ci maye bi, mais xew bi est-ce que itam ki la tuutal wala ki nga xamante ni bi yëgu la, yëgul ne yaay bàjjan wala genre, di nga dem fekki ko, war a jëflanteeg moom, war a jàkkaarloog moom, xam nga
Xanaa xamoo xew. Xanaa xamoo xew bàjjan du ci tuut.
ci ay mbay ba dimanche te.
Bàjjanay xew.
Viviane ak Buuba buum amatu fa, dañuy waxtaan. Yaa ngi dégg. Te Buuba kenn même bu buum amatul diggante Viviane moo jur Zeyna. Zeyna li ko lié ak ay bàjjenam liyeetul la bàjjenu Zeyna ak Viviane.
Et Aïssa, n'est-ce pas, yaay leen yaay.
Seen jabar la woon, nekkatu ko, kii nag seen doom la ba tey.
Ah?
Kon kii moo war a wax ni kii moo war a fexe ba ñoom ñu ñëw ci xewu seen doom.
Bamba, dégguma nga ni.
Alors ñu jël Fama Kassé, peut-être dafay indi intervention. Allo Fama,
Allo, salaamaaleykum Bamba, na ngeen def?
ñoo ngi lay siyaar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ma sœur moomu toog.
Merci beaucoup Fama, ça va?
Aïssatou.
Aïssatou, maa ngi lay nuyu ba di la jox sa wàccuwaay.
Merci, maa lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Alaaji Mbay, jox wàccuwaayam.
Maa ngi lay nuyu Soxna Fama, maa ngi lay siyaar bu wér.
Xam nga Bamba, lan laa bëgg a joxe sama contribution.
Allez-y.
Xam nga lii dafa nekk loo xam ne man condamné moo kenn, bu fekkee ne am na ci li ma xalaat, condamné wu ma kenn ku dul kilifa yi.
Xam nga dama ne kilifa yi laa condamné. Bi coow amee, bi ci Youssou Ndour jógee dox ci tànk jàmm, coow li dafa dakk, freiné wu. Mais bi coow li freiné, moom Youssou Ndour ci boppam ak kilifa yi ñoo waroon a def délégation dem jël Youssou Ndour. Bu woowoon Viviane mu fekk si ko. Mu teg Viviane, teg Aby Ndour bi nga xam ne moom la joteel Ngone Ndour, ne xawma lu ko ci boole, mu teg Ngone Ndour, teg famille bi yëpp ñu toog, mu fay coow li mu jeex, mu teg Zeyna, teg doomi Aby Ndour, wax ak ñoom, ku ci nekk mu xamal la ñi fi toog, ku ci nekk sa kilifa lan la, te xam nañ ko. Loolu buñ ko defoon ba Sénégal gépp teg ci seen bët. Keroog ba ñuy joxe wari garga, bu fekkee Aby Ndour teewul, Ngone Ndour teewul, yeneen bàjjen yi teewuñu, comme ñoom la ñuy jox toor bi. Nit boo leen dee jubale ñuy famille te nga xam ne ëllëg kii mën naa am jëkkër wala kii deele, man ñoom ñëpp dañ leen di sur la table nga wax ak moom. Kilifa noonu lay doxee. Mais mënoo ne damay jubóole ay nit, diw bàyyil juboo ngeen, diw defal nii defal nii, te amuñu contact bi. Bu xew amee war a dara am naa dëyam si même bu doon dëj nii lay demee. Mais lii nii bu fekkee ne ñoom seen warugar def nañ ko, man su ma doon Viviane wala mu am entourage bu ko entourage di ko digal, na yebal ndaw ca kër ga mu dem ne leen seen doom dañ koy maye.
D'accord.
Ndax man maa ngi ko jàppoon ca baat ba mu waxoon, kenn mënta tee ba santul Nduur, kenn mënta tee ba bokkul ci famille Nduur, kenn mënta tee ba Buuba Nduur du baayam. Mais du tee buñ dee takk sa doom ak loo joteeg ñoom joteeg ñoom, jëlal kilifa lu mel ne Fatou Guewel, moom mënoon na koo yebal ca kër ga. Su yeggee toog ak yaayu Youssou Ndour, wax ak moom ne ko carrément Zeyna dañ koy maye, xëy na papaam wax na leen ko, mais moom devoir am lay def. Bu koroogee lu am ëllëg, xëy na ñoom buñ génnee di wax duñ mën a jam Viviane. Parce que am na ci loo xam ne ci parents yi la, man parents yi laa condamné. Parce que yow Bamba, coow lii diggante Aby Ndour la ak Viviane. Ngone Ndour mënoon naa dem ca may gu njëkk ga fa Fatou Guewel toog, mu toog fa jël ko. Parce que xam nga ne la coow li ñoom Ngone Ndour seen yoon nekku ci de, ku ci dugg da nga cee war a wàll yaan. Mais Viviane jotewut ak Ngone, jotewut ak keneen, Aby Ndour la joteel ak doomu Aby Ndour. Kon nag ñoom seen yoon nekku ci ñoom famille bi. Man xam nga lan laa gën a bañ ci famille? Wàll yaan xuloo jàmbur. Parce que man famille lu mu rëy rëy rëy, ñaar ak nit mën na cee jote, mais ñeneen ñu du tee ñu def seen wàllu bàjjan. Maa ngi jégalu lu baax ci kàddu bi, te maa ngi ñaan Yàlla nag balaa le 7 ñu toog sur la table waxtaan, ay bàjjanam dem teral seen doom te xam ne ci seen deret la bokk. Ñoom bokk ñoo Viviane de, bokk ñoo Viviane dara, ñoom Zeyna la ñu bokkal, yoonu Viviane nekku ci tey. Luñ def Viviane, Zeyna lañ ko def, mais defuñu ko Viviane. Bu ñu yaakaar ne Viviane lañ koy def, ndax nañ seen bopp, parce que deret ji benn la. Viviane sëyaan la woon, da doon sëy ca kër ga, te Yàlla def na li gën. Maa ngi jéglu lu baax ci kàddu.
Merci Fama. Yaakaar naa ne li mu ci wax am na solo. Fat Fall Ballago, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, sama mag gi. Alors je pense que bu fekkee ni mbir moomu lee mën nañ cee bañ a yàgg. Ay su dimanche yaay dem ci mariage bi.
Naa dem kay, incha Allah.
Mais xamagoo fan la.
Maa ngi koy lijjanti.
Waaw, fexeel ba xam fan la.
Maa ngi koy lijjanti, incha Allah.
Teel a dem bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, teel a dem rek, incha Allah. Ayca, affaire RTS la ñuy ñëw waxtaane léegi léegi.